Salaam salaam les patriotes, nuyu naa leen, ziar leen, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di leen wax juma mubarak. Démb nag gis nañu Ousmane Sonko, premier ministre, en direct mu doon def G7 bi, mooy le syndicat des enseignants, mu rencontré leen. Te gis nañ vraiment liñ fa signé. Signé nañ fa ay pacte yoo xam ne dina leen dimbali ñoom ñaar ñëpp. Et je pense que nag ku nekk rek de ton côté, muy le gouvernement, muy les enseignants, ku nekk li nga wax di nga ko respecté. Point yi nga xam ne nag moom la ñu tëral, dama si ñëw def ko benn vidéo à part, wax leen signature convention yooyu ñu def, pacte yooyu ñu def, lan moo ko wundu, lan la ñu décidé, gouvernement bi lan la engagé wu, ak aussi le G7 lan la engagé wu, lan lay def. Loolu dinaa leen si ñëwal plus largement, expliquer leen ko en détail, ngeen comprendre ko bu baax a baax a baax. Mais damay ñëw ci li nga xam ne moo lëmbe toile bi actuellement nii, muy Cheikh Bara li mu wax, accusé ko frère Diomaye yi. Ma gis nag ku mel ne journaliste bu mel ne Pape Moussa ak ñeneen. Pape Moussa, yaa ngi wax ne waaw, yow xam nga Mansour Faye, le frère de Diomaye, nee nga xam nga ko, il n'est pas capable de ça. Dama lay rappeler rek lu loo xam ne c'est devant nous en fait. Diomaye, kan moo waxoon ne il est capable de trahir le projet? Kan moo waxoon ne tey mooy le traître du siècle? Kenn xalaatu ko woon bañ koy tànn, kenn ñu bari d'accord ñu woon, waaye dañoo jël li ñu neex ak li ñu naqari yépp denc ko, ndax ki nga bëgg moom, lu mu bëgg da nga ko koy bëggale. Muy Ousmane Sonko, li mu bëgg dañ ko koo bëggale, ñu jàppale ko mettre Diomaye au pouvoir. Kan moo ñu waxoon ne tey Diomaye day ñëw xalab projet bi, ne martyrs yi seen dee sama yoon nekku ci, ñi ñu gaañ sama yoon nekku ci, ñi sàcc alalu Sénégal dañuy ñëw jàppale ma, man ma am deuxième mandat? Kenn xalaatu ko woon, te loolu moo nekk tey. Kon nag bu ñu nee ay frère Diomaye dañuy complot Ousmane Sonko, man de gëm naa ko, te Cheikh Bara nee na am na ay preuve am. Diomaye, il est le contraire de tout ce qu'on devait faire. Diomaye dafa ñëw jalgati suñu projet, sànni ko fale, jënd ko, jaay ko. Diomaye, ku ko gën a nekk jaam amul, ku ko gën a nekk traître amul. Jaam nag ci famille jaam lay jóge. Bu dee Diomaye traître la, ay frère am mënuñoo nekk ñu set, ay traître la ñu ñoom tamit. Donc ñoom bu fekkee ne liñ leen waxal du dëgg, nañ dem porter plainte. Sénégal dafa am yoon, Sénégal dëkku yoon la. Liñ leen waxal bu dul dëgg, nañ dem porter plainte. Du ñu mës a porter plainte ndax dañoo wayadi. Du ñu njëkk a porter plainte parce que ay jaam lañu. Du ñu njëkk a porter plainte parce que nguur moo leen monté à la tête. Waaye nguur googu dinañ ko tegaat ci suuf, parce que ñoom ñooy ñi nga xam ne tey bu ñu wàccee, bu seen mandat jeexee, dinañu xat biir Sénégal. Diomaye dootul daagu biir Sénégal. Xam na ne moom amatul importance, amatul valeur, musu koo am sax, parce que borom santé mentale bu fragile la, amul éthique, amul moral, amul déontologie, gëmul dara, amul charisme. Kooku mënul yor Sénégal. Na mandaam jeex rek mu dem wala mu démissionné. Wax naa ko toujours, bu may def vidéo dama ko ci wax: Diomaye bu dee gor la, dafa war a démissionné, delloo ñu suñu mandat ba pare génn Pastef. Waaye du ko def parce que xam na ne tricheur la, xam na ne hypocrite la, xam na ne lâche la, te xam na ne mënul am li Ousmane Sonko am. Moom nag ndeysaan xol bee bon, ndax dafa am orgueil. Xol bee bon, mu bëgg li Ousmane Sonko am, waaye li Ousmane Sonko am mënu koo am, keneen mënu ko am biir Sénégal. Ousmane Sonko benn jëmm la bu Yàlla wàcce Sénégal, te li mu am kenn amu ko Sénégal. Ñi ko jiitu amuñu ko, ñi topp ci moom duñ ko am. Loolu mooy dëgg. Nañu noppalu. Gis nga, dama ne Diomaye traître la, ay jabaram ay traître lañu, ñi ay frère am ay traître lañu, te loolu mooy dëgg, loolu mooy dëgg. Ndax ku xalaatoon na Diomaye dina wor? Kon nag yéen ñi fi toog di laam-laame waa ay frère am, est-ce que li ci Cheikh Bara wax, ma ne kan moo xalaatoon na Diomaye dina wor? Kan moo xalaatoon na Diomaye dina wor? Mu doon yolos yolos yi roog sàccu bëccëg, yor ndoxam, taxaw Kër Massar: "Ñun yow la ñu bëgg, yow la ñuy topp, yow la ñu àndal, dañ lay aar, jàppale la ba le 24 ñu teg la, ñu jox la bopp réew mi. Président Ousmane Sonko, waaw, yow la ñuy xaar, waxal ak askan bi." Kooku ndekete tricheur la, kooku ndekete hypocrite la, lâche la. Ndegam kooku moo ko mën, waxuma la ak ay frère am. Waaye ñu ngi leen di xaar. Diomaye, yow li ma la waxoon rek, yow xamoo waa Sénégal, xamoo patriote yi, xamoo sympathisants yi. Gis nga, lu ñu mayul Macky Sall duñ la ko may. Dama ne ni ñu jàmmaarloo na Macky Sall, 10 fois plus de conviction la ñu am pour jàkkaarloog yow ak say frère ak sa famille. Dama ne yéen du ngeen rey ay doomu Sénégal ba pare nekk si jàmm. Gis nga li Macky Sall def ba rawale ay doomam, yow mënoo ko def ba rawale sa njaboot. Gis nga, bu benn xale bu bakkanam wadd mooy danañ la ko delloo yow Diomaye, barke Serigne Touba. Benn xale bu bakkanam wadd rek, yow dañ la koy delloo. Waaw, loolu moom na leer ci sa bopp, parce que ñun dootuñu bàyyi kenn di rey xale yi impunément. Falu, rey xale yi, def lu la neex, jël alalu Sénégal lekk ko, nappaaji say jeeg, pare dem toogi. Non, loolu dootul amati Sénégal. Diomaye, les esprits sont devenus plus critiques avant qu'avant.
Ma ne Ousmane Sonko dafa taal xel yi. Ousmane Sonko moo yor la légitimité populaire. Ousmane Sonko moom Sénégal. Li lay naqare ne di dagg sa xol mooy liñ lay wax ci panel yi, te dañuy continuer di la ko wax, ndax traître nga, lâche nga, hypocrite nga. Te loolu dañuy continuer di la ko wax, ndax yaa ko def ñu wax ko. Ñun kenn mënuñoo tënk, kenn mënuñoo tënk, kenn mënuñoo teree wax. Loolu def ko ci sa bopp, Diomaye. Noppalul nag, da ngay noppalu, parce que boo noppaluwul di nga naan malaajoo dee, parce que amoo santé mentale. Soo noppaluwul, malaajoo ngay naan dee, parce que peuple sénégalais moo la vomir, peuple sénégalais moo la bëggatul, peuple sénégalais moo ne basta. Dañoo doyal ci traître yi. Ku ñëw jëfandikoo alalu Sénégal, lekk alalu Sénégal, yàq Sénégal ba pare dem sa yoon. Loolu moo dul amati, Diomaye. Loolu moo jeex Sénégal. Donc noppalu. Gis nga sa frère yooyu, nee leen ñu sawite tëri. Lu Macky Sall mbaam Sall ma nekk réfugié Maroc, lu mu mënul ci Ousmane Sonko, yow mënoo ko ci yow Diomaye. Dama ne lu Macky Sall ak armée am, gendarmerie am, police am, FDS am ak ay nervi am ak 450 milliards d'armes, lu mu mënul ci Ousmane Sonko, yow mënoo ko ci. Yow tëggal Ousmane Sonko dossier rek, ñëw ne dossier Ousmane Sonko la, mooy génn nga pale. Loolu def ko ci sa bopp, loolu def ko ci sa bopp. Yow li ñu mayoon Macky Sall sax duñ la ko may. Li ñu mayoon Macky Sall kenn du la ko may. Kon nag mayal jàmm Ousmane Sonko. Boo ko mayul jàmm, doom ji yow sax amoo jàmm Sénégal, parce que ku la gis da lay yërëm. Un président misérable, ku la gis da lay yërëm. Yaa ngi bejjaaw, ñuul, ñaaw, fu ñu la fekk ngay fuññ fuñu mer, sa kanam lëndëm ba mel ne bàmmeel. Yow xam nga ne yow kenn faaleetu la, Diomaye, kenn faaleetu la. Yaa ngi way wayadi di kayang kayang ni roog un cadavre ambulant. Amatoo benn crédibilité à l'extérieur, kenn nawlootu la, ñi ngay àndal kenn nawlootu la. Ñëpp xam nañ ne traître nga. Ku ànd ak yow dina xam ne suba di nga ko war, ndax ku mën a poignarder dans le dos ki nga xam ne moo tax nga doon président, kooku keneen jarta wax. Kon coalition ñamu mbaam bi ànd ak yow, xam nañ ne tekki woo dara moo tax ñu ànd ak yow. Xam nañ ne santé mentale bu fragile nga am moo tax ñu ànd ak yow. Xam nañ ne doo nit moo tax ñu ànd ak yow, parce que dañ lay jay naan la yow a yaa moom lii, tu es le gardien de la constitution, ah, tu es l'ordinateur des dépenses, tu es lii, tu es là, naa nga le premier magistrat du Sénégal. Ma ne loolu yëpp doon ko grâce à Ousmane Sonko. Bu la naqaree nga delloo ñu suñu mandat, waye di matadi.
Mbokk yi, kenn du suñu waaj, le président Seydina Ousmane Sonko, le gardien de la révolution. Kenn du moom. Neen ko ñaanal gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, sàmm ko, suturaal ko. Kenn du moom. Xoolal gii dëgg ba mu jàkkaarloon les syndicats des enseignants, waxante dëgg gi. Te kat daf ko def live, adduna yëpp di ko seetaan sur YouTube, sur Facebook, Instagram, TikTok, fépp. Amul nëbbutu. Li muy wax ak ñoom, àdduna di ko dégg, nit ñi di ko dégg. Waaye Kourouma Alassane Ndoye de, ci làmmeñu Serigne Bara Ndiaye, ànd naat chauffeur yi ba hôpital principal, mu ne leen: "Yéen xaar leen ma fii, man ma dem gisee waa ji." Moom kenn làmmeñu Serigne Bara Ndiaye nee na dugg na waxtaan ak moom. Ñun Sénégal kenn xamul la mu waxtaan ak moom, waaye daal génn na na grève bi jeex na, yëkkati neen mot d'ordre bi. Ñaar yi moom dindi neen ko ci, yeneen yi dinañ négocier. Audience bi gisuñu ko télé, gisuñu ko fenn. Assane Ndoye daal nee na waa ji recevoir na ko, génn na. Man de gisuma fenn foo xam ne ni am na vidéo fu mu ko recevoir ay war a télé. Waaye jàmbaar ji sa primature, kenn du moom si miim réew. Yàlla na Yàlla guddal sa fan, le président Seydina Ousmane Sonko. Gars yi, waaj leen, daas leen carte yi, yeesal leen. 2027 ñu jox ko mairie, 2029 ñu jox ko réew mi, ñëpp am jàmm. Barke Seydina Mohamed, am leen jàmm waay patriote yi.
Sànq ni dama doon seetaan Cheikh Bara, affaire fondation bi. Dama ne woon duma ci wax parce que fa la ñu mari xool fay, fa la ñu ab sa fay, mais président Diomaye la ñu fal. Xam nga lu tax ma wax ci sànq? Damaa doon seetaan Cheikh Bara ak démb dañoo ñu limogé kii nii, docteur Cissé. Ma xam ne te ñaari yooyu noonu, maanaam li tax ñu limogé docteur Cissé tey, bi ma dégloo Cheikh Bara, dafa jugee ci fondation bi, ci la jugee. Te fondation bi, ku xam seen fondation bi noo ko déggee, xam ne santé da cee am yoon. Léegi ma bëgg leen a laaj lan lañ ñu naral boog. En fait laa bëgg a xam fan lañ nar a bëgg a yóbbu réew mi ci 3 ans yi fi dese, ndax mënuñoo wax waxati ba dese fi lu ëpp 3 ans. Jeex na, c'est fini. Julli tubaab ñun ak famille Faye bi, billahi jeex na. 2029 incha Allahu rabbi, ci kattanu Yàlla ak mbaaxam, ñu tàqoo ak ñoom, ñu tàqalikoo ak ñoom Abadan ba li des ci seeni dund ñoon ñu tàqali ko moom. Mais damaa bëgg a xam ñett 3 ans yooyu noonu ñu dese fii, lan lañ ci namm. Depuis boobu ba léegi nag, président Diomaye mi ngi def ay affaire am yoo xam ne kenn bàyyiwu ko xel, ay actam. Barke alxuraan, mi ngi rocc di roof, di rocc di roof, di rocc di roof, di rocc di roof. Képp fu mu teg fu poste bu normal moo xam ne waa Pastef fa, rocc na la, dugal fa nitam, nga koy defal lu ko saf. Boo ñëwee xas wax dara Diomaye, wax ko dëgg, wax dëgg ci parti bi bokk Pastef, ñu dàq la. Ay ñoom Bassirou Kébé, Salimata Dieng, ay kilifa, ñoom ñëpp defuñ fi wala ñu wax fi loo xamante ne ni tax na ñu war leen dàq. Mais dafa nekk di def ay acte politique yoo xamante ne ni dafa commencé ba du surtout ba comme wax nañu boppam sax, am na yu bëri yoo xam ne waruñu woon a bett, mais nii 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 dafa gën a accélérer affaire yi, te yéen dafa mel ni bàyyiwu leen ko xel. Mi ngi rocc di roof. Wóor na Yàlla, gis nga Sénégal gii fi mu nar a jëm. Man nii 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 nii, Diomaye mii nii mu commencé nii, bu ko bàyyiwul du ma si wax. Mais man xam naa ci leen de, coalition fondation bi du jur jàmm Sénégal. Wax naa ko nag, fondation bi du jur jàmm, du jur jàmm ci ay jabaram, du jur jàmm ci moom, te du jur jàmm ci réew mi. Ndax xam naa ne bu problème dina ay jabaram dinañ ci am problème, ndax benn fondation, ndax fondation ñaari nit la, ñaari fondation la ñuy bokk seen activité noonu, ñu juboowut, nga bëgg leen a boole. Problème foofu dana fa am. Moom mi nga xam ne moo leen jiite dana am problème, ndax bu ñuy amee problème mu am problème. Mais problème bi gën a gën a gën a rëy mooy Sénégal.